Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di bisub iid. Ñu ngi sant Yàlla mi ñu may ñu dugg ci weeru Ramadan ci bismillah. Yàlla may ñu ñu ma tal ko, fekke ko ba jooxe ko. Yàlla nañu Yàlla dëppaleeg nam ko bëggee te nangul ñu ko, te nangul ñu bépp jaamu Yàlla buñ def, te jéggal ñu rëcc-rëcc yi am yépp. Te lim wax ci ne Ramadan dana koy jariñ lépp it, Yàlla nañu ko ci Yàlla defal. Defe naa ne kenn ku ne faratal nañ ci moom mu génne muurum koor, te defe naa ne nañ ko santaane, am nañ yaakaar ci ne ñëpp joxe nañ ko noonu, ndax muurum koor moomu mooy defar yenn njuumte ak yenn rëcc-rëcc yi am ci biir koor gi. Kon joxe gi lu jiitu ñuy julli luñ sàkku la, te yaakaar nañ leen matale ngeen ko. Kon Yàlla na ko Yàlla nangu. Kon ay jikko yu rafet lim ciy jàngale, te jikko ju rafet mooy tax nit ñi xajonte, kenn ku ne mën a muñal sa morom, kenn ku ne la nga wuuteeg sa morom nga mën koo jëlale te yam ca la la doy. Jafe-jafe yu bari nag li ko andi mooy bu ku nekk jàppee ne li nga nekk rek mooy dëgg, kenn ku ne lam nekk rek newul ci yoon, loolu da ngay daal di xatal diine, te diine lu yaatu la. Na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ak waa ji jóge woon ca kaw ga ñëw aajowoo tuur ndox rek, tekki tubéy ji di tuur ndox bam neex ko ci biir jàkka ji. Saxaaba yi nar koo andil jafe-jafe, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bàyyi leen ko. Ñu ko bàyyee mu xamal ko ne ko fii barab bu ñuy jaamoo Yàlla la, kenn du fi def lii. Wax ak moom wax ju dal ju teey, waaye waaja teg ci ne comme fitna jiñ ko naroon a andil rek tax mu ne Yàlla maa ngi ñaan nga yërëm ma maa ngi Muhammad, waaye nag bu ci boole keneen. Te léegi jafe-jafe yi ñu ko naroon a andil moo tax mu gisee ko noonu. Kon nga xam ne kon jikko ju rafet bokk na ca tere la nga war a tere, waaye nag nga jaar ko ci yoon wa nga ko war a jaar. Ka ngay wax, ki ngay waxal mu yëg ni jox nga ko cër, waaye ki ngay digal wala ngay tere, boo ko dee digal wala nga di ko tere te yëg ne yëg tam yëg ne joxoo ko cër rek, du jariñu ca la nga koy wax. Kon loolu damay wax rek kon wane ne lislaam lu yaatu la, lu yaatu dënn la, lu bari ci ay wuute yu ci am yërmande la. Ni mu nekk yërmande mooy bu liy jafee ci yow, lee yomb na ci yow. Kon loo ci jëfe mu baax, ndax yonent bi lim jëfe lépp yombuta jëfe, lim jëfe ci dundam wax ko ci lu baax lépp yombuta matale. Kon da nga ca yem ca lenn, keneen yem ca lenn rek. Bu ko defee yu baree bari wuute yoo xam ne buñ ko doon gisee noonu rek, daanaka jafe-jafe yu bari dana wàññi ko. Ñu bañ a xool rek kee fee la féete, li jullit bi wala citoyen bi li ko war a ñor rek mooy ku nekk ci lu baax.
Ku nekk ca la mu war a ne, ku nekk ci luy defar, loolu rek a ko war a ñor. Waaye waru koo ñor rek ku féete wut ak man rek néewoo ci lu baax, loolu du maandu. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax, ndax loolu dañ koy jànge ci koor, jànge ci koor am jikko ju rafet. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la ko suñ borom tàgge, muy jikko ju rafet. Ndax bu dee am am boo ci dee joxe doo mën a matale ñëpp. Bu dee xam-xam it mën naa am, boo ko doo joxe it mën ngaa bañ a matale ñëpp. Waaye jikko ju rafet mooy loo xamee ne koo jëflanteel mu gis ci boppam, ndax dana gis maanaam respect bi nga koy jox, di ko wax lu koy jariñ, di ko defal lu koy jariñ, lu ko amal njariñ, di ko moytul lor, doo ko lor ci sa làmmiñ, doo ko lor ci sa benn cër. Ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit dëgg-dëgg mooy koo xamee ne jullit ñi mucc nañ ci ayu làmmiñam ak ayu loxom. Kon ab jullit dafa war a jox ñépp cër, waaye dafa war a lu baax rekk a ko war a ñor. Képp ku nekk ci lu baax mu encouragé la ca, soññ la ca. Ku nekk ci safaan ak foo mën a nekk, doonte doo jullit sax, mu waxante ko ci yow ci teggin, ci anam goo xam ne dana xam ne jox nga ko cër te lu baax nga ko bëggal, digal ko loolu. Kooko jëflanteel loolu dana xam la nga ko wax te dana ko nangoo jëfe. Képp ku nekk ci lu baax it nga encouragé ko ci, donte du ab jullit, ndax adduna bi defar a tax ñu andi ñu fi. Kon ku nekk ci lu baax rek, kooko jàppe ko na sa bopp, encouragé ko ca, donte sax bokk leen diine, ndax lislaam defar ko tax a jóg. Kon loolu def naa ne bu ko ñëpp defoon rek, jafe-jafe yu bare dana wàññi ko. Kenn ku ne daal réew mi bul taxaw rek naan doxul doxul, wala nga naan kilifa diine yi doxewuñ nangam, wala kilifa àdduna yi doxewuñ nangam. Kenn ku ne nekkal fenn rek te nekkal fa ñëpp, nekkal ci lu amal njariñ doomu aadama yi rek, nekk ca te maanaam fegal nit ñi say lor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax naan ki yées ci nit ñi mooy koo xam ne nit ñi dañ koy jox cër, di ko teral ngir ragal, ngir bëgg a mucc ci moom. Dañ koy jox cër di ko teral ngir bëgg a mucc ci moom. Ki ngay jox cër nag ngir bëgg a mucc ci làmmiñam wala ci kiyam, kooku cër booba du Yàlla taxul. Loolu musiba la. Kon ab jullit daa war a doon koo xamee ne kum jub nga sawar ci ay mbiram, sawar ci ay doxalinam, sawar ci nam comporté wu. Sëriñ bi nga koy wax ci Nahju: wa min saadati lfata xaysu qasad allaa yaruddahu fuaadu zir rachad. Bokk na ci li wane ne kii ku texe la, mooy du jub ku baax rek ba xel xolam di ko feneti wala lennam di ko feneti. Maanaam ndax nit bu melut nam war a mel, bu la critiqué wul ci kawit, ci biiram mën na laa critiqué. Waaw, kon Jullit nit ki defar jikkoom, defar ay doxaliinam, ba ca na muy soloo, na muy waxe, lépp ba fu mu taxaw, lu mu wax rek ñu rafet la ko, lu mu jëf ñu rafet la ko. Loolu bokk na ci liy wane ne kii ku nar a texe ngi ni. Kon ab jullit noonu la war a def. Wuute yu bari yoo xam ne da ngay gis dara xew rek, ku ci ne wax ca wax joo xam ne te lépp rek wax ja boo ko seetee ba seet day mel ne ràcc jëme ci booram. Ci misaal rek, jumaa yi nga xam ne état bi ubbi na ko, loolu noonu rek la war a def, ndax diine dafa yaatu. Am na lu ñuy wax azima, am na lu ñuy wax ruxsa. Azima mooy loo xamee ne mën nga caa tegoo ay coona, maanaam ay risque nga ca, waaye yow jaral na la ko. Loolu mi ngi mel ne ku tukki diggante boo xam ne mën ngaa wàññi ba noppi ne damay woor, te ànd ak nag coono bu ne mën na laa fekk ci yoon wi nag. Loolu tax ñu yombalal la ko ne la mën ngaa dog, waaye nga ne man daal fii soriwul, comme léegi jamono soppiku na, oto ngay jël. Xëy na bu njëkk mën nga ne ay gileem nga daan war, yoon wi risque bu ne, mën ngaa ñàkk ndox, mën ngaa bëgg a dog doo am loo doge, yooyu jafe-jafe yooyu yëpp mën na laa gaar, mën ngaa dem am gàllankoor, yooyu yëpp coono yi ngay xalaat tax nga ne kon naa bañ a wor, ñu teggil la ko. Waaye mën ngaa, boo ko jëlee, jël nga loo war a jël. Ñaar mas nañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaari saxaaba yi dañoo génnoon, am ñu loon dogaale ne leen da ngeen weddi Yàlla wala ñu rey leen. Kenn ka ne moom du weddi Yàlla, kooku moom dafa jël azima, loolu jël azima la, ñu rey ko. Keneen ki ci des ñëw, kooku moom weddi, ndax Alxuraan moo ne man kafara billahi min ba'di imaanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Maanaam koo xamee ne dañ laa forcé ci weddi te fekk yow sa xol weddi na, sa xol lu gëm la, mën ngaa weddi ci kaw, ci saayir nii rek, loolu ruxsa la. Waaw, waaye kooka ba mu ñëwee nettali ko yonente bi ne ko kee day biñ kii bi ñu weddiloo, moom dane moom lu mën di kii du weddi. Kooku loolu dal xelam. Lu toll ne weddi Yàlla moom it ay risque la. Loolaa dal xelam, am na ca droit, ñu rey ko. Waaye bi mu ko nettalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko xamal ne ko yow day lii nga def ni la, ndax maanaam lu mel nii bu la wóoree ni sa gëm dëggu na ci kaw rek, am nga sañ-sañ boobu. Waaye kale de moom ñooy bokk dëkk àjjana ëllëg. Nga xam ne lenn lu ci ne rek, maanaam lépp lu nit ki def te teg ko ci diine rek, loola lu baax la. Bu gannaaw marché yi nit ñee ngi ci mën a dox di doxi seen yitte ca marché ba te yàqalu leen dara, te dañ wóoru ne mën nañuy moytu di dem ca banque ya. Ah, wax dëgg, kon bu dee ci jàkka jeet buñ ko sàmmontee ak noonu, war nañ ko mën a def, sàmmonte ko nañ ko santaane. Kon lislaam daal lu yaatu la, te lu yaatale mbiram la, xatalul. Yonent bi lim jëfe lu yaatu la, lépp neexut a jëfe, kenn ku ne da nga cay jëfe la nga man rek. Te bu liy jafe woon ci yow, nga seet la yomb la nga xam ne jàppandal na nga jël ko. Ba tey lislaam lu yaatu la, kenn du la génne ci diine ji. Kon ba jàpp ne ku àndut ak yow rek juum na, loolu ñàkk a dégg diine la, ñàkk a dégg diine la, ñàkk a yaatu dënn la, Te lislaam lu yaatu dënn la. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm, di jéggulu ci jataay bu yàgg bi ndax naaj wi tàng na te xat na. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaan ñu fekke ko at yu baree bari te suñ borom nangul ñu jaamu Yàlla yépp, te balaa bii mu fi wàcce suñ borom jeexal ko, bàyyi fi suñ kilifa yi, Yàlla yàggal leen fi. Liñ yaakaar ci diine ji ak liñ yaakaar ci ñoom ñëpp, Yàlla na ko Yàlla mottali. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm.